Amul benn mbetteel, parce que bu ñu la tuumaale lu toll ni rey nit, mënoo tëb tëb rek ni waaw, du yombee noonu. Mais njort naa ni bi ñu leen tegee loxo ak léegi, muy événement Boffa Bayotte yi, justice, comme ni ko yoon waajale ci jëf-jëfu crime, am na sañ-sañu benn durée bu mu am pour mën a approfondir enquête am. Xëy na am na ay preuves yu leer yoo xam ne xëy na daañu ko becci. Fi mu nekk nag, ñi ñu tuumaal ñoom ñooy miim ak question yi, mais dina des na ci kanam ngir indi firnde sababu ñu jàpp leen. Parce que bi ñuy rey ñooñu, kenn fekkewu ko. Le fait ñu jubal ci ñoom jàpp leen, tuuma la. Tuuma jooju ñoom dañ koy weddi. Nit di leen teg tuuma ji itam daañu indi ay lay ci li tax ñu teg leen tuuma ji ba tax ñu tëdd diir bu toll noonu. Xëy na kon en kii bi, àtte bi mën na bañ a gaaw comme ni ñu ko foogee, mais njort naa ni dëgg dina jib. Dëgg dina jib nag bu amee, alhamdulilah. Parce que toujours dama koy faral di wax ni dañuy wax Boffa Bayotte, wax ñi nekk ci kaso bi parce que ñu ngi dund, mais bu ñu fàtte ni 14 nit di ay pères de famille, ay jeunes la ñu rey ci façon bu ñaaw, sànni leen ci àll bi zulman, tooñ, maanaam rey goo xam ne tooñ la, parce que ay innocent lañu ci rey gi ñu leen rey. Donc ñëpp a bëgg justice am ci wàllu boobu.
Ndeye Dimet, géolocalisation bi ñuy sàkku, ndax mën na doon élément de preuve, am lu mu indi ci ay leeral?
Mais tout à fait. Tey jii bëri na ay crime yoo xam ne nii kenn yaakaarlu woon ni dina am tey njeexital. Traçabilité boobu Sonatel di def moo tax ñu jàpp ay nit. Boo fàttalikoo bijoutier bi nga xam ne nii reyoon nañu ko Pikine, ñu sànni ko fële ca Cambérène. Boo xoolee li yéenekaay yi bind, enquêteurs yi dañu def seen liggéey ba ñu jëlee téléphone bi, daanaka lu bëri ci la feeñee. Donc man gëm naa ne bu ñu defee tamit wàllu boobu ci wàllu téléphone, réquisitionné Sonatel, dinañu xam lu bëri loo xamante ne nii dina feeñ. Mais encore une fois, cas de meurtre yi bëri na. Mansour mi ngi koy wax léegi ci 14 morts yi, mais avant les 14 morts aussi tamit gis nga li amoon place de l'Obélisque, deewu Mamadou Diop ak yeneen yoo xamante ne ni tey ay doomu Sénégal dañu ñàkk seen bakkan. Te encore une fois, tey justice dafa am défi bu rëy bu leen di xaar, mooy tëddee ñaaxaanaay, wax le droit, rien que le droit.
Laataa ñoo jógee Ziguinchor, ñu xam leen ni am na braquage bu amoon ni ki tey ci suba ci route nationale 4 bi, ci lu soriwul dara village bu Badiouré nekk ci département bu Bignona. Ñi def li ni mel dañoo songu ab oto 4x4 la bu doon dem fële ca Sénoba. Ki nga xamante ni moom moo yore woon oto bi amul dara lu ko jot, donte dafa traumatisé, te lépp lu mu yoroon ci alal yóbbu nañu ko. Fitna googule am ci pàccum réew mi foofule fan yi nga xamante ni moom la ñu nekk yépp amul benn njeexital ci dem bi ak dikk bi, ndax fële ca garage bu Bignona nekk ci diwaanu Grand Yoff bari na ñu fa suñu reporter fekk ñu doon ut ay bus ngir dem fële ca Casamance. Situation bile di ñàkkub kaarange, ñoom mu ngi leen di tiital, donte ñu ngi woy ba tey di dem ak dikk. Ñu andu ci ak Safitou Bandiaye.
Garage Bignona bu Grand Yoff fii nag, bus yi nga xamante ne ñooy wutali Casamance ñu ngi tegloo di dem. Mu mel ni attaque yi ñu nemmeeku fan yi ci ñenn ci askan yi nekk ci parti boobule ci Sénégal yëngalul benn yoon wala tiitalul ñi nga xamante ne ñooy faral di jël bus yi wala sax chauffeur si nga xamante ne ba fi mu toll nii amul dara lu soppeeku si seen doxalin.
Chaque jour oto yaa ngi dem ak ñëw. Ñun moom dégguñu loolu, ñooy koy bari na. Ñun moom dégguñu loolu. Li ñuy jooy daal ñun yoonu baaxul ak pax yi, ñoom daal la ñuy jooy.
Bile chauffeur di xam ne ni rek li fa xew jamono ji amul lenn loo xamante ne rek soppi na ko wala yàkkal na leen ko ci seenub liggéey, ndax nag client yi tey la ñu gën a bëri.
Ñun bu dee ñun bu njëkk bi bu ñu daan langa jamono kaar moo raw lii, te chaque jour oto yaa ngi dem. Non, tiitalu kenn, du client, du chauffeur, du apprenti. Ñu ngi dem normal, di dikk, di ñëw normal.
Ñiy faral rek di fi jël see bus yi rek ngir utali Casamance tey la ñu gën a sawar ngir def boobule tukki. Lenn rek la ñuy ñaxtu moo di tali yu bon yi nga xamante ne mooy faral di jur accident ci yoon yi.
Mu ngoo kon gis nañu ko dee dimet, braquage yi tàmbali waat na fa, waaye gis nañu ni que nit yi teewu leen, ñoom seen ay activité ñu ngi koy woyal ba tey.
Xam nga Ibrahima Ama Diémé bu collectif des cadres Casamance dafa àddu ci suñu édition samedi bi passé, bu ñu jëlee réaction par rapport ak braquage bu njëkk bi. Mu wax ni moom ragal na braquage yi commencé di bari. Parce que ñoom cadre yooyu defoon nañu ab communiqué artu ginnaaw ba Salif Sadio libéré li nga xam ne mooy soldats yi, wax ni na négociation yi daal di continuer, parce que dañu njort ni braquage yi peut-être dafa am benn liaison ak opération bi nga xam ne ni jamono ji armée bi mi ngi koy def di sécuriser dëkk ba. Te ñu bëri aussi jàpp ni peut-être que dañuy démanteler base u Salif Sadio yi. Te man dama jàpp ni tey ñi nekk sud, nord, ouest, ñëpp benn langage la ñu wax, que ni le Sénégal benn la, kenn mënu ko xar ñaar. Bu ñu sukkandikoo ci même les cadres Casamance, dégg nañ keroog ki nga xamante ne ni mooy Balla Moussa Daffé, moom it ci micro Ibrahima Diallo lu ni mel la wax, ay états généraux de la Casamance. Mais ñoom ñëpp soo dégloo.
Seen langue mooy intégrité physique du Sénégal est non négociable. Donc jàpp naa ne xëy na bu fekkee dañuy poursuivre ay waxtaan ci ay bases yu claires lay doon. Xëy na am na loo xam ne ñun ump nañu, mais encore une fois problème bi nga xam ne dafa am Casamance, ñu bëri njort ni peut-être que dafa ci am ay bandes armées yu ci laxasu. État bi war na mën a jëm jël responsabilité, sécuriser les populations. Bu aajee itam ñu waxtaan de façon très sincère aussi tamit ñu def ko, parce que Khady rappelé ko, bëri na ay négociations, dem nañ ba bitim réew, Italie ak communauté catholique Saint-Idio ak yu bëree bëri yoo xamante ne ak ay intermédiaires Casamance. Donc conflit bi yàgg na. Pour man war nañu mën a jouer franc jeu des deux côtés, su ko defee Sénégal mel comme ni mu meloon.
Justement Mansour, opération bi armée bi di amal, ndax warul ànd ak opération sécuriser nit yi ci braquage yi di am, benn am na beneen amaat, ak ñi nga xamante ne dañuy jógee seen ay dëkkuwaay dem di dëkk ji feneen?
Xam nga Khady, tey bu neexoon ñetti jeunes yu organisé kese Dakar mën nañu semer le bordel balaa intervention way takk der yi. Bu leen neexoon donc bu ñu planifié mën nañu def lu leen neex Dakar. Sàkkaa nag àll bu mel ni Casamance. Armée bi ñu ngi def opération ak ñi nga xam ni dañu yor ay ngànnaay, tudd ay rebelle, di laaj moom seen bopp ci dëkk bu bokk ci biir Sénégal. Kenn du ko négocier. Samba booy boo xamante ni bii nag dafa yor ngànnaayam, xëy na xiif na, xëy na mar na, dogaale ay oto, boo bañee mu soqi ay sox ci kaw oto bi, sàcc alalu nit ñi, kooku bokkuñu sax opération bu ñuy def ci wàllu militaire ak braquage du ñu benn. Donc ñii ay bandi lañu, ay samba booy lañu. Alors armée bi nag dinañu gën a veiller ci wàllu yoon bi. D'ailleurs noonu la mos di mel ci diwaanu Casamance. Mais xam nga ay samba boy yu planifié jàkkaarloog ñoom du doon lu yomb. Mais de toute façon armée bi ñu ngi am soutien wu képp koo xam patriote nga, képp koo xam ne sénégalais nga, ñu ngi am seen soutien. Ñu jeexal benn yoon affaire samba boy, affaire rébellion ci diwaanu Casamance. Parce que li tax mooy ñu dëkk Casamance dañu war a dund ci jàmm. Gis nga politiciens yi ni ñu matewul 2% ci population bu Sénégal, noonu la rebelle yi matewul 1% ci population bu Casamance. Alors que askanu Casamance nag dañu bëgg dund ci jàmm ak salaam ak aafiya, di dem tool, di sàmmi, di liggéey ci bureau yi. Ay quelques nit nag yu bootu ci ginnaaw Salif Sadio di semer le bordel, il faut armée bi dem jusqu'au bout pour loolu daal di jeex une toute bonne fois. Loolu mooy réalité. Mo ça n'a rien à voir ak ay samba boy yu dogale oto, donte woon ni dañ leen di askanale waa MFDC. Tant pis, rebelle bu ne ci àll kay dina sàcc lu mu lekkee tout court.
Mu ngoog Mansour, intersyndical bi ëmb liggéeykatu Sen'Eau yi, ñoom fa ñu tegoon seen tànk tegguwuñu ko ba tey. Dañuy jël dogal ni dinañu tëral ab plan d'action bu yees dalee ko ëllëg ci àllarba gi. Seen mouvement d'humeur yi nga xamante ne ayu bés yi leen ñu weesu ba tey ñu ngi koy def di yëglu liggéeykatu Sen'Eau yi, ci fàttali la ñu bëgg mooy seen payoor 100 boo jël ñu yokk ci 40. Ñu ond ak Pape Diop, moom la ñu dénk organisation intersyndical bi, àdduna ci micro Alassane Balde.
Brassard rouge mercredi ak jeudi, et le jeudi nous avons convoqué une réunion de délégués pour délégué national pour ensuite def benn conférence de presse. Revendication yi, benn bi mémorandum bi nga xam ne déposé woon nañ ko avant Sen'Eau di ñëw à travers l'État du Sénégal qui nous avait dit que fermier bu weesu ñëwee dinañ ubbi une négociation ci mémorandum boobu. Malheureusement mémorandum bi ñu ko ubbee, direction générale tontu ñu daal tontu boo xam ne dal na xel par rapport ak ñu discuter ci mémorandum bi. Boo nga xam ni am na point boo xam ni point yokku 40% de salaire la boo xam ne déposé woon nañ ko depuis boobu, mais léegi ubbiwuñu ko. Mais du loolu rek, parce que am na ay plateforme boo xam ne dañ koy déposé annuellement, yooyu tamit gisaguñ ci vraiment ouverture boo xam ne am na ci négociation yi. Ensuite état du Sénégal bi nga xam ne tamit moom tamit bi ñu joxee suñu 8% ba léegi mënuñu fexe ba am koo xam ne mënuñu siéger ci conseil d'administration.
Ñoo des ci ndox bi ba tey, ndax forum mondial bi ñu jagleel wàllub ndox mu ngi woy ba tey fii ci diwaanu Ndakaaru. Ci fàttali démb la tombali. Niki tey association bi ëmb département Sénégal yi amoon nañu ab panel. Ndaje boobule acteurs yi li ñu ca bëgg mooy ñoom ak seeni ay partenaires ñu sëgg ci ay pexe bu ko defee li ñeel wàllub ndox bi ay jafe-jafe ñu mën koo saafara. Ñu ondu ci Tidiane Diallo.
Jafe ndox yi ñu faral di gis ci yeneen gox yi moo waral ku jiite Association des départements du Sénégal ñu ngi interpeller partenaires yi.
Ndax am na dëkk yoo xam ne tuyau yi ñàkkut, dafa xaw a manqué, dafa xaw a màgget. Bu bënnee day am conséquence ci pression bi. Bu bënnee ñàkkut buy egsi ci robinet yi mu am ay jafe-jafe. Loolu mën naa am ne ñàkkut am na.
Nee nañu dañuy jël ay mesures ngir saafara mbir mi.
Gouvernement bi moom mu ngi taxawal benn programme spécial boo xam ne pour ñëpp mën am ndox, non seulement ndoxu naan mais l'eau productive, c'est que l'eau agricole ci maraîchage bi, ci delta bi, ci Sahel.
Kàddu yooyu le mu ngi koy yëkkati ginnaaw seen ndaje ak partenaires yi.
Jot ci ndox droit la ci kenn ku ci nekk, te réewum Sénégal am na effort yu bari yu ñu war a def ngir matale ko. Ay kàddu la yu tukkee ci Sadikh Niass di secrétaire général bu RADDHO, mi xam ne ni ñàkkum ndox sax mën naa jur ay fitna, kon faw rek suñu ay njiit sëgg ci bu baax a baax. Ñu ond ceeg moom.
Am ndox droit la, ñëpp war si jot, loo xam ne ni lu jaadu la, bien que dafay laaj ay effort. Effort yooyu gouvernement yi ñoo ko war a jël ak yenn communauté ak ñi leen di encadrer pour que ndox nga xam ne dafa am solo, lu bëri dafa laxasu ci ndox. Jàmm ji sax daf ci laxasu, ndax ndox mun na indi ay fitna ak ay jafe-jafe ci ay nit, ci ay groupe. Ndox mun na lor nit ba nga xam ne mun na ci jóge faatu, mun na yàq santeem, te ndox ci la ñuy produire.
Forum mondial bi ñu jagleel wàllub ndox lu baax la ci image yu Sénégal, ndax moom moo ko organisé, waaye nag njiitu réew yi ak itam investisseurs yi ñoom ñoo ci gën a gis seen bopp. Ay kàddu la yu tukkee ci maître Massokhna Kane di njiitu SOS consommateur, moom mi lee di xam di ñaawlu la ñu ca boolewul askan wi, waaye itam association consommateur yi nga xamante ne ñoom sax mujj nañoo dem bokk ci forum alternatif bi société civile bi amal. Mu rax ci dolli ni forum mondial de l'eau bile traité wul jafe-jafe yi nga xamante ne ñoom ñoo am ci wàllub ndox bi. Ñu ond ci ak maître Massokhna Kane.
Forum mondialu ndox bi événement bu am importance la pour Sénégal, parce que réew yi koy organiser barewuñu, donc Sénégal organiser ko, loolu lu baax la. Mais nag dafa mel ni jaaykatu ndox yi ak état yi rek ñoo ci bokk. Ñun population yi kenn boolewuñu ci, kenn invité wuñu. Ñun association de consommateurs yi kenn boolewuñu ci. Te bu ñu ci boole woon sax, comme da ngay fay pour bokk ci, ñun amuñu lu ñu fayee. Donc boobu forum pour jaaykatu ndox yi la ak patron yi ak état yi. Heureusement am na li ñuy woowee forum alternatif boo xam ne société civile bi ñoo ko organisé.
Mu ngoog kon Mansour, forum bi mu ngi woy ba tey. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci yëngatu ñu ci bari ñu ngi génn di ku ci mel ni maître Massokhna Kane di xam ne ni véritable problème yi traité wuñu ko foofu.
Dañ ko traité, loolu moom kenn amu ci benn mbetteel. Ndaje boo xam ni nee nañu ay expert, xam nga expert ci wàllu këyit du loolu la Sénégal soxla.
Ak ay investisseurs.
Ak ay investisseurs yoo xam ne seen njëriñal bopp dong la. Ñu dañu tiit sax investissement fi nekk ndax investissement waa Sen'Eau. Ñu bi ñuy ñëw dañu ñuy woon dafa am fu ñu fekk SDE. Dugal nañ ci temps ci xaalis, daañu fexee wàccuwanteeg askanu Sénégal ñu am ndox mu doy, ndox mu baax, njëg gu yomb. Benn du ci dëgg. Ndox mi doyul, ndox mi baaxul, xeeñ na foos, njëg gi daa cher. Ku doon fay 20 000 tey egg nga 100 000 francs. Te loolu dafa nekk jàmbat goo xam ni daaw ba léegi suñu gouvernant yi fi nekk ni patt ub seen gémmañ, mel ni ñoom ñoo soppali ko bàjjanu Sen'Eau. Premier jour ba Serigne Mbaye Thiam di signé ak tubaab bi, tubaab bi sol ndoket laa ñu def ñuy nax. Non, indiwul réalité am, mi ngi ñuy bluff. Na sol li ñu ko xamlee rek te bañ a sol ndoket. Ab xartumam la sol. Image bi nañ ci dellu sax. Wallahi ba premier jour may wax ak Ahmed Aïdara, ma ne tubaab bi góob ma ko. Kii jiite Sen'Eau nii góob ma ko ndax daa tricher, daa sol ab mbubum Sénégal te du sénégalaise. Benn ñaareel bi ci des, ñëpp xam nañu Sen'Eau am na bàjjan. Ñetteel bi ci des mooy njiitu réew mi démb wax na ci ni ñu war a topp toowee ndox, sàmm ko ci façon bu sérieuse. Ngir kat bu ñu ko sàgganee 2050 mun nañu am jafe-jafe ndox. Ma ne benn jafe-jafe ndox du am. Yàlla mi bind àdduna bind ndox jël na ay responsabilités am te xam na li muy def. Gënuñoo xam Yàlla. Nañu sàmm àll bi, environnement bi jekk, ndox daal di amaat, mbindee fi nekkaat ci àll bi. Lu may loolu, nit ñi toppatoo ndox ak ñàkk toppatoo ndox ci ñoom dong lay aju. Ñoom ñuy jox suñu am koom. Ñu fekkantoon ndox mi tey dafa nekk ci loxoy waa Sénégal, ñu koy contrôler, di ñu ko jaay. Bu ñu waxee ni toppatoo leen ndox mi fi mu nekk nii, ndox mi aajul wax nit ñi toppatoo leen ko bu leen ko yàq, ndax ku ko yàq dee. Ku doon fay 20 000 di fay 100 000 francs kay aajiw ñun la sakkanalal, parce que bëgg ak bañ daa sakkanal. Parce que sakkanal taxul nga mucc ci facture waa Sen'Eau. Xam nga li ñuy demander président après forum bii ak lu ñu ci mën di tënk, moom na am plan wu boppam boo xam ni Sénégal rek moo ko tax a jóg, muy wax ak waa Sen'Eau dëgg, wax ak waa Aquatech dëgg, wax ak waa CO dëgg, wax ak waa Félix dëgg. Ku mu ci doon am na lu ñu la dénk ci pàcc ci ndox mi. Tey donc tey am na benn reportage boo xamante ni bi suñu journal ci côté Bawol, waa Sénélec dañoo indi facture boo xam ne waa Agifor mënuñu koo fay. Waa Agifor fay ñu coupé courant wu forage ba. Dëkk ba yépp amuñu ndox, 34 xawma 32 villages. Non, non, suñu correspondant bi nekk Thiès moo ko def, Pierre Claver Pouy. 34 villages amuñu ndox. Xam nga la mooy jeu bi? Ñu ni dañoo bëgg a wane incapacité Agifor pour nangu ndox mi ci waa Agifor jox ko waa Aquatech.
Gis nga jeu bu bon boobu nga xam dañ ci impliqué Senelec, impliqué ci keneen ak keneen. Loolu la ñuy interpeller président bu ndaje mi noppee. Li laay war a suul Sall, nañu trouver solution ci Sénégalais yi. Am ndox mu xeeñul foos, am ndox mu facture yi yomb, am ndox moo xam dafay doy. Tout court.
Ñi bëgg solution également day di met bokk na ci liggéeykatu Sen'Eau yi nga xam ne boobu ba tey ñu ngi ñaxtu ci seen ay payoor.
Waaw, xam nga ñoom fan yële passé Baba Ngom génnoon na def la une de presque 10 quotidiens d'information yoo xam ne ni ñoom dañ doon décrier rek la gestion de Sen'Eau, parce que am na lu bëri lu ñu leen digoon ni Sen'Eau bu ñëwee dina ko sàmmonte, mais gis nañu ni c'est pas le cas. Wax nañ ko, ñoom dañu wax ni nañ leen yokkal 40 %, te 40 % yooyu, bi fermier bi ñëw muy Sen'Eau, dañu amoon ci moom yaakaar que ni dina ko def. Mais defu ko. Mais après fermier bi dafa ñëw proposer leen 315 millions ci travailleurs yi, ñoom ñu refuser loolu, que ni ñoom li ñu bëgg mooy la ñu waxante ak ñoom nañ ko def. Parce que bu weesoo 40 % yooyu ñuy laaj, Xadi, tey ku ne gis na ni nga xam ne ni moom la distribution ndox mi am. Ñi ngi dégg Jean Charles Fall démb mi ngi wax ni ñoom au niveau de l'exploitation lépp lu ñu war a def def nañ ko. Le problème, c'est au niveau de la distribution. Loolu nag kon dafay indi ñu samp laaj: est-ce que kon jaroon na ñu simplifier SDE, andi fi Sen'Eau? Parce que dafa mel ni ba tey jii le problème reste en l'état, parce que dañu waxoon ni dina gën a yomb, dina gën a baax qualité bi, mais c'est pas le cas. Ba pare ñu dugal ci ay milliards yu dul jeex. Tey man jàppoon naa ni KMS 3 bi mu paree, te temps yooyu Mansour Faye moo fi nekkoon, wax ni KMS 3 bis bu jeexee ñàkkum ndox souvenir la lay nekk ci Sénégal. Mais tey waxuma la sax les régions les plus reculées du pays, mais fii ci Dakar capitale bi am na ci yenn gox-goxaat yoo xamante ne ni dañuy toog ay semaine duñu am ndox, mu nekk lu doy waar. Te tey forum bi duñu ni baaxul, mais est-ce que dina am njeexital ci nekkinu askan wi? Est-ce que forum bi tey dina indi ab impact positif ci ñàkkum ndox bi nga xamante ne dina am? Espérons que dina am ak décideurs yi, mais li ma soxna kan wax dafa am solo, nañ ci bàyyi xel. Jaaykatu ndox yi ñoom ñoo fa gën a teew, ñi nga xam ne nii ñoom ñooy xeex ak yelleefu consommateurs yi teewuñu fa. Loolu nag ay laaj yu bari la yu samp, mais actuellement xadi tey nañu gis ni ndox mi gën na cher, ndox mi gën na nekk difficulté pour askan wi jot ci, parce que tey benn quotidien d'information mi ngi wax ni plus de 2 milliards ci àdduna bi rek déjà am nañu problème ndox, sans compter nag fi nga xamante ni ñun Sénégal rek tamit problème la fi ci réew mi.
Met askan ba yeewoo ca Diamniadio, ñoom dañu jël engagement, dañ ne dañuy aar lac bu Denis Malick Guèye ngir aar ko ci ay projet immobilier. Engagement boobule, juróom-ñeenteelu forum mondial de l'eau moom moo ko waral, ndax ci seen commune la ñu koy amal. Ñu ond ceeg Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Yi nga xam ne si la ñu amal forum mondial de l'eau ci penku béréb yi koy dalal, askan ya di xeex ngir daal di muccal yenn ca yoonu ndox ya nga xam ne ñoo fa nekk ci dëkkuwaay ya.
Parce que tey boo xoolee déversoir bii ñu jege nii, dañ ko paramétré woon par rapport ak débit de déversement du bassin, mais loolu tey dafa dem ba ñoom ñu jël daanaka genn wàll gi ñu tabax ko. Loolu lan la andi? Ndox bi buy dem si biir Diamniadio fi mu nekk nii, phénomène bi dafay accéléré wu, parce que fa mu waroon a jaar mu yaatu woon, léegi ñoom dañ ko occupé presque genn wàll gi.
Dex ba féete ci Déni Malick Gueye moom rek mucc ci liggéey bulldozer ya, tax sax ba meeru Diamniadio taxaw temb ne moom dana def kenn lay kàttanam ba kenn du suul boobu lépp dex.
Prélude la ci liggéey bi, pré forum la koy tubaab di wax, mais forum bi mag bi suba lañ koy ubbi fii ci CICES. Mais nun aussi dañu bëgg a wone taxawaayu commune Diamniadio ci li nga xam ne lii mooy waru garam ci li nga xam ne mooy forum, neuvième forum bii.
Ak infrastructure yi nga xam ne moom la ñuy tabax ci pôle urbain bu Diamniadio, bëri na nag ay réserve d'eau naturelle yoo xam ne dañ ko saax-saaxee foofee ca Diamniadio.
Ndox kon di lu nu mënta ñàkk, waaye askan ba yeewoo ca Pekes ak Ñaaxeen ci département bu Tivaouane, ñoom dañu leen koo xañ, muy lu tolloog 34 village. Li ko waral moo di seen courant bi nga xamante ni moom mooy tax forage ba daw, dañu ko Senelec daf ko coupé, ndax nee nañu fayuñu facture ba. Waa Asufor nag ñoom nee nañu njëg ba ñu def ci facture bi ñoom ànduñu ca. Taxoon ñu jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, askan wa di artu jëmale ko ci njiitu réew bi. Ñu ànd ci ak Pierre Claver Pouy.
Coupé gi ñu coupé courant forage bi ci dëkk bi di Ndiine ak 33 yeneen dëkk ya fa nekk day wone ne daal nguur gi moo nekk ci ginnaaw mbir mi. Ñoom nag dañoo bañoon a joxe seen forage ñi di waa Aquatech.
Senelec amul droit couper forage une heure de temps, amul ci droit. État bi dafa làqutoo Senelec pour sacrifier monde rural bi. Senelec mbubboo état bi Pour sacrifier monde rural bi.
34 dëkk a ngi nii nag amuñu ndox ginnaaw bu ñu coupé courant bi, jamono ji nga xamante ne ñu ngi waxtaane wàllub ndox fii ci Sénégal.
Forum mondial de l'eau ñu ngi koy def, mais suñu gouvernement yi respecté wuñ seen population yi. Wàllu gestion ndox mi daal, ci wàllu au niveau de l' état, état defu ci dara. Fii dëkk bi amul mbànd, ñëpp a mar fi ñu toll. Bu courant bi coupé, courant coupé rek benn minute kenn duutu naan. Senelec ni mu nuy facturé waaye jaaduwut.
Facture yi saa su ne day gën a cher, loolu la askan wa xamle. Ñu jàpp ne daal pexe nguur gi la ngir fexe décourager ñi nga xamante ne ñoo yor Asufor ba. Ki jiite agence Senelec bi nekk ci Mexe, ginnaaw bu ñu dajeek moom, xamal nañu ne daal du àttu ci mbir mi.
Ngook du ca àddu, waaye ñoom ñoo coupé courant ba ndey di mel.
Waaw, mu nekk lu doy waar. Fan yii ta passé ci journée Caritas, monseigneur Benjamin Ndiaye defoon na benn plaidoyer bu fort ci hydraulique rural bi nga xamante ne nii askan wi dañuy am jafe-jafe lool pour jot ci ndox mi. Ñi ngi wax OSUFOR, ñi ngi wax OFOR, mais tey problème bi dafa nekk loo xam ne ni dafa nekk lu doy waar. Te damay peut-être regretter rek le fait que bu forum bi jàllee ñu bàyyi les questions essentielles fële, toppaat ci yeneen yi nga xamante ni c'est des détails. Mais pour man tey affaire ndox mi dafa nekk benn question cruciale boo xamante ne ni autorités yi war nañ ci jug. Et puis tamit ñu bañ a nëbb nit ñi la réalité, parce que à chaque fois dañuy wax ni rien qu'à Dakar am nañ 98% ci taux d'accès à l'eau, alors que loolu tey jii nii boo leen demandé ñoom fa lañ jëlee seen chiffre, dañ lay wax Banque mondiale lañ lay wax. Tey ce matin rek am na benn autorité boo xamante ni dañ ko ci interpellé, mais loolu la wax. Donc question ndox mi problème bu sérieuse la fii ci capitale bi ak tamit yeneen dëkk dëkkaan yi. Kon na ci autorités yi taxaw. Espérons que ni député yi tamit ñoom xëy na ñi ngi ci ay commission, ñi ngi dem ci terrain bi di wàcc, mais itam nañu gën a porter plaidoyer bi, ndax ndox c'est la vie. Te Sénégal, encore une fois, Khady, dafa signé, ratifié ay convention. Te su dul dara aussi Sénégal dafa am droit tey jox autorité, je veux dire ñoom ñi nga xam ñoo nekk ci bopp bi, dañu war a liggéey pour askan wi am ndox, parce que dafa bokk ci ay objectifs de développement durable yoo xamante ne ni Sénégal daf ko signé.
Mansour, ñu nemmeeku ne ci yenn village yi ñenn ñu fa sosoo nekk ci diaspora bi wala ñi ay ONG ñoom ñoo leen di utal forage, mais dañu koy nangu jox ko ay privé.
Mais loolu moo
Te ay comité de forage ñoom ñoo fa daan nekk.
Loolu moo jëkkut a jaadu, te loolu dañ ko gis ci ay gox yu wuutee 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 wuute yu bëri sax nag ci Sénégal. Am na ci ñu am fayda di ko defante ak waa Aquatech, di ko defante ak ñoom ba mu saf sap, ñeneen ñi di ko defante ak yeneen sociétés yi. Wax naa ko fi waa Aquatech ni dama leen singali, man leen man am naa seen ñaari robinet yoo xam damay fay facture Aquatech. Lu ma ci wax ci yéen laa ko gisee. Amul benn yoon sérieux ci seen doxalin par rapport ak village bi ñu fekk ak gestion Asufor ba fa nekkoon. Dañuy contrôler ndox mi wàññi ko, c'est-à-dire bu gox bi amee ndox tey ci bëccëg gi, guddi gi ñi ñooy am. Loolu amu fa woon. Ndaw ñi dajale def seen yëf ba noppi ñu nanguwaat ko. Mais ni mu amee yaa xadi ci ndox mi la amee même ci bérébu fajukaay yi. Bari na loo xam ne doomi dëkk ba ñoo koy kocc koccit ba taxawal ko. Bu ñu ko joxee nguur gi, non seulement duñu ko saytu, waaye dañu koy jël jox ko ay tubaab. Tubaab yi ñëw business. Gis nga Aquatech, CO, Félix, Seno, li ñu leen defal boo ko defaloon golo bu nekk milliardaire. C'est-à-dire que tellement dafa yomb ba nga xam ni facturation ak saytu, parce que li ëpp ci liggéey bi ñuy def, xam nga ñu koy def volontaire hydraulique yi nga xam ne seen lim daanaka jigéen a 4000. Ñu ëpp ci ñoom liggéey nañu ci société yi lu mat 20 ans, embauché wuñ ci kenn. Saa bu ñu grévé ñu neexal leen, te ñoom ñoo yor liggéeyu ndox mi. Bind nañu Serigne Mbaye Thiam, def nañu ay rencontre ci buntu ministère ba. Am na ci ñoom ñoo xam ne fépp foo xam ni ndox dafaa nekk di forage, bu ñu fa waree liggéey ñoom la ñuy exploité. Mais nit ki boo koy wooyee volontaire volontaire pendant 20 ans, xanaa au moins nga jéem a soppi situation am. Am na ci kenn koo xam ni waajuram dee na ay fan mu soo ko yëg, parce que dëkk ba mu nekkoon dañu am problème mu téléphone, réseau. Ñuy dund souffrance boo xam ne da ngay gis ni nguur gi ñu ngi def fii from de, mais xam nañu jafe-jafe ndox mi. Ñoom ñoo noppeekul pour régler ko. Xoolal dëkk bii di Njaar, wax naa ko ci suba, ma koy répété waat, Njaar gii mu ngi ci buntu Dakar, Jandeer la nekk. Gas nañu fa lu ëpp 30 teen, ngecc nab ba nga xamante ni bii siyaan lañ daan gas, siyaan maanaam benn mètre ngay gas dugg ci tànk say rasoir dem di roose ay tool, mbayum dër moo fa amoon. Ñu def fa seen ay nangami forage yoo xam ne dafa dem ba nappe phréatique bi mën ngaa gas 50 mètres doo am ndox. Dëkk ba di jàmbat ndox. Léegi usine nu Babacar Ngom ba fa nekk teral moo leen génneel benn racole di leen may ndox, ba xam charrette di fa rooti ay ndox di leen ko jaay. Waa dëkk ba génn samedi bi passé di def ay manifestation.
Gendarme yi jàpp leen, dóor leen ba ñuy bëgg a dee. Am ci ñoo xam ne ba léegi nii ñu ngi kaso. Am na ci koo xam sax dañoo damm loxom. Damm tëll. Waaw, léegi nag nañ photo ki ñu damm loxom, yónnee ko waa Forum bi, ni leen wet Déni Biram Ndaw gii, ci ginnaaw Déni Biram Ndaw am na fi dëkk bu tudd Njar. Dañoo ñàkk ndox, ñuy manifester, ñu dóor leen ba damm ci kenn.
Mansour.
Dafa am raison d'être.